Dugal 27 7 milliards par mois si bourse étudiants yi ak bourse étranger yi. Réew mu am problème liquidité, université yi di tàkk, Sénégal gépp nësax, ñu falu 7 mois ba jëm seen huitième mois, Ousmane Sonko génn sa ngéem ne réew mi lendemain yi xamu fu mu jëm. Xam na ne bu duggul ci presse bi attaqué leen, médias yi di dox, plateau yëpp déroulé normal, arrangé wu leen, parce que dañoo jëlee Sénégal ci lëndëm yóbbu ko ci guddi gu gën a lëndëm. Un président incompétent, premier ministre incompétent, président assemblée nationale incompétent, réew mu dellu ginnaaw, ministre bu mel nii rek lañ mën a am. Xam nañ ne nag lendemain yi Sénégal nekk mu nekk lendemain yu lëndëm.
El Malick portugul bay pëtëg.
La lëndëm la El Malick.
Waaw.
Waaye bu ma wax loo wax El Malick Ndiaye, waaye nañ ñaan Yàlla rek assemblée, oto assemblée yi bañ a accidenté.
Danañ ci ñëw.
Chauffeur assemblée yi moom nañ def loolu nag. Damay wax ne ñoom contre-feu la ñuy def. Saa su Sénégal nekkee ci jafe-jafe rek, danañ gën def benn contre-feu boo xam ne fi ñu ko war a waxee ñu not ñooñu ba duñu wax. Gis nga bu presse bi nekkoon melul ni mel nii ñu dem, mais Sénégal pays la boo xam ne seen doole mën ngaa wax ne troisième force bi ou deuxième force bi presse su Sénégal la, parce que réew la moo xam ne réew muy wax la, réew muy wax ci xam-xam la, réew moo xam ne mënoo leen a nëbbu dara, réew moo xam ne ay njàccaa ñoo fi nekk, ay boromi bopp. Dafa am sama benn kilifa bu nekk Europe, nee na dafa nekk ci benn société tubaab, mu ne ko su ma woon am 2000 africains, su ma amee 100 sénégalais mën naa cee yem. Nee na sénégalais bi boo ko tëjalee bouton bi tey, ñëw wan ko ni ñuy tëjee bouton bi, nee na bu subaa boo ñëwee doog ko wan, te mën naa tëjee bouton bi nu gën a gaaw nu nga ko doon tëjee. Mooy maanaam Yàlla may nañu expérience ak xam-xam boo xam ne may na ko doomu sénégalais, parce que Sénégal du réew mu ñàkk xam-xam. Boo demee ci suñu lépp, jàpp nga ne ay boroomi xam-xam am nañ ci biir réewu Sénégal, parce que Sénégal fi mu toll ak fi dayoom toll, xam nañ ay doom yu am xam-xam ñoo fi nekk. Mais dama ne ñoom bundu xataal nañ secteur bâtiment, bundu xataal secteur presse tuuti, bàyyiwaat. Tey jii contre-feu lañ defaat rek. Bu seen situation soppeeku woon, doo fi dégg ñu tudd kenn. Réew nag bu nekkee ci nësax, percepteur ministre boo demee ca fa trésor public dara newatu fa. Réew mi benn dépense boo xam ne mën nañ ko engagé assuré ko amul. Salaire yi sax mënuñu koo assuré. Wax dëgg Yàlla, gouvernement bu ko yor bu nekk tëlee, premier ministre bi génn ci kanam réew mi yëpp sa ngéem, presse bu normal bu am jàmm ci sa réew du la arrangé. Moo tax na ñu def contre-feu ne ministre bi kat jafe-jafe yi réew mi nekk, génnal nga attaqué ji presse bi. Bu ko defee ñoom seen bopp ñu tal ko. Fi ne nii coowal presse bi da ngay dégg semaine bi yëpp mën nga fee teg coowal presse bi, coowal presse bi, coowal presse bi, coowal presse bi, maanaam actualité réewu Sénégal nit ñi bàyyi ko. Mais gis na coowal presse bi fee lañ koy lem teg, te actualité réew mi fi mu toll ci situation yi nësax ci réew mi ak jafe-jafe yi Sénégal yi nekk, ñu continuer di ci wax. Sénégalais ci guddi yi lëndëm la nekk ba léegi. Ñoom définir guñ benn feuille de route boo xam ne fa la ñuy teg bu jëmale Sénégal ci kanam. Waxee kese rek lañ fi teg. Ba ñuy opposé wu dañuy wax, bi ñu faloo dañuy wax. Kii man moom laa gën a bokkal ministre bi ci gouvernement bi, parce que Guy Mbaye Sall la dëkk, suñu chef de village du dëkk, yaayam Guy Mbaye Sall la dëkk, te sama rakk papa la. Defe naa moom laa gën a jege ci gouvernement bi. Keneen ki mooy directeur général ARTP, maa ngi moom ñoo bokk benn koñ, fa la juddoo. Passade Thiam bi nekk suñu président délégué de suñu président association quartier, bokkoon ko ak ñoom sama ñoom papa, ma nekk fa ci association boobu. Maintenant ñu bokk di ko dérouler, mooy papaam, ñoo bokk benn quartier bu ñu dëkk. Kon jàpp naa ne ñaar ñooñu laa gën a jege ci xam leen nii ci ne ci ñu ngi ci biir gouvernement Pastef. Ministre bi tey bu doon mbokk la, dama koy défendre, parce que Guy Mbaye Sall dëkk, nijaayam mooy suñu chef de village dëkk, te sama doomi bàyyi papa la. Kon jàpp naa ne bu doon jege ci deret, moom laa gën a jege ci deret. Mais gis nga, nañu fexe Sénégal am jàmm. Coow li dafa doy. Falu nga assemblée, am nga majorité, li nga bëggoon yëpp Sénégalais yi defal nañ la, jublul ci liggéey ba ci kanam. Situation Sénégal yi, yoon yi fi nekk ak projet yi, nga wuti ji xaalis ñëw yeggali ko, continuer, ñu xam fan nga jëm.
D'accord.
Waaye jóg taxawal secteur bâtiment, fu ñu jóg rek nga dal ci leneen. Tey ji nga jóge ci assemblée nationale installé la, lendemain nga dem ci presse bi, ñu toogaat fi weer di wax presse bi kii dem na fee, coow li ne fii, coow. Sénégal kañ lay jóge ci coow? Yow bi ngay opposé wu ci coow rek nga nekkoon tey fi 2 ans yoo xam ne li Abdou Nguer di wax naan Covid 19 ak Ousmane Sonko ñoo tardé Sénégal, ba tey nga faluwaat toog fi pendant 8 mois di tardé réew mi, jógewaat fi ci élection, nga xam ne li nga woon njëkk a teg ci table presse bi, foo jëm ak Sénégal. Mais ba tey xamuñu fan lañ jëm ak Sénégal. Waaw, mukk, amuñu fenn fu ñu jëm ak Sénégal, benn plan de développement bu ñu définir boo xam ne sukkandiku. Xam nga toog na toog di wax yomb na, waaye ban xaalis nga koy defee? Ku mënta régler problème universitaire yi, mënoo régler problème mu presse bi. Nag dinaa ñëw ci loo xam ne nag bu sama nit kuñ bokkal chronique di chronique ñëwee tey fii ci télé bi, am fi problème ba am fi jafe-jafe, génn ñu di ko wax ci média bi. Kër gii ñu ko doon waxee, génn naa fi def émission, génn ñu def ma ay menaces de mort, ma ñëwaat fi wax si di sama.
Daa am ku la dab def la menace de mort fii.
frère Frère Abdou Nguer. Non, man fii génn naa fi ñu dama ne génn naa fi ñu def menace de mort laa wax.
Dañ laa woo wala?
Dañ ma de saa bu ma bi nga da ngay bàyyi saa, da ngay bàyyi ba mu wax.
Déet, non, da ngay wax kay lim doon. Non, dañ lay laaj nan lañ la defee.
Dama ne solidarité dafa am.
Waaw, non, damay laajte.
Dama ne génn naa fi ñu def ma menace de mort.
Bi nga génnee ci mbedd mi.
Sama ginnaaw am na site yu may defee émission.
Waaw.
Ñoom jël nañ sax dossier bi traité ko sama ginnaaw te fekk ma ko am solidarité ak man, te solidarité boobu gisuma ko fii.
Abdou Nguer tey, déglu ma rek, déglu ma.
Non, yow keroog ñu def ci émission.
Waaw, man maa ko fi indi, su ma ko fi indiwoon doo leen ci wax.
Déedéet, non, kii moo la ci laaj.
Su ma ko fi indiwul, maa ko wax balaa maa ñëw.
Non, Ablaye, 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 Ablaye,
Da nga may bàyyi ba ma eggale rek, bàyyi ba ma eggale, bàyyi ba ma eggale. Abdou Nguer, waaw, déglu ma rek.
Man sama fil conduite laa yore.
Abdou Nguer, man ñëw naa Xam nga dama la wax Abdou Nguer fii lañ ko agressé, fii lañ ko agressé ci biir plateau bi, gaañ ko te du yoon.
Da ngaa ñëw ma ne la sa cas danaa ko traité. Sa dossier dama koy
Gis nga plateau boo ko amee di télévision, bu dee télé yi nekk ci àdduna bi te am doole ak fii Sénégal, demal, am na télé yoo xam ne dañu am videur. Bu ñuy def émission confrontation, comme nit ñi dañoo jébbalu ci Ousmane Sonko, télé bu ci nekk da ngay jël say vidéo teg ko fee, kuy déborder ci biir télé bi nga génne ko sànni ci bitti. Xam nga lu muy doon ku ñëw fii di def chronique. Abdou Nguer tey jii moom moo tane, moom moo waa ji da ko dafa gaañu, mais bu fekkoonte ne waa ji deretam génn na.
Abdou Nguer dañ koo gaañ.
Non, baal mu daaneel rek.
Waaw, baal ma Baal ma eggale.
Baal mu wax ba daaneel rek.
Man dama ne bu doon Abdou Nguer dafa gaañu, waaw.
Damay laaj ndax dañ koo gaañ. Waaw, dañ koo gaañ.
Waaw.
Dañ koo gaañ.
Moom moo wax dañ ko gaañ.
Ah, moom moo wax dañ koo gaañ.
Waaw, dañ ko gaañ.
Waaw, kon nag da
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu. Xam nga lan mooy sama problème?
Moo wax, waaw.
Dama ne bërëbu liggéeyukaay télé du xeexukaay. Maanaam non, ki toog ci plateau moo toog ne moom du permettre rek kenn di wax Ousmane Sonko naka su dul noonu.
Fii xeex du
Ousmane Sonko mooy kenn ba du kenn wax naka su dul noonu. Moom dafa ñëw ne Amadou Ba jeeg la. Mu toog fii ne moom kenn fëgg taabal ji ne man kenn du wax Ousmane Sonko naka la. Ousmane Sonko mooy kan? Du kenn ci réew mi. Il est simple président du parti Pastef, di premier ministre du Sénégal. Pourquoi pas un militant de Pastef ne man du ma toog ci plateau? Yow da ngay dem ci plateau de débat, nga ne yow doon nangu kenn waxtaan ci Ousmane Sonko, kenn wax ci Ousmane Sonko. Mais pour la Ousmane Sonko mooy kan? Amadou Ba baayu jàmbur la, jur ay doom, am njaboot. Nga toog ci plateau di jàkkaarloog nit ne Amadou Ba jeeg la te Amadou Ba nekkul ci plateau bi. Abdou Nguer di la répondre, nga toog di sa naan ko booleel Amadou Ba ak sa baay. Est-ce que c'est normal? Injustice bi ne ci réew mi la ñu war a jële ci biir réew mi. Bu fekkee télé man télévision bu ci nekk di dem, man tey jii ku ma invité dama naan la yónnee ma affiche, ma xam ban waa, parce que man dama dul subir li Abdou Nguer di subir, parce que su fekkoonte ne maa dajeeg moom, waaw, du noonu lay demee. Parce que man permettre ma benn Pastef fois qui que soit, sama liberté d'opinion laa am. Ousmane Sonko bu mu ne man de wax naa ko sa ba ma ñëwee fi plateau, dama ne daal Farba Ngom moom na ko teg fi ak président Macky Sall ak suñu parti. Saa yu génnee wax ci lu dëgg, bu ma génnee naan lu muy wax du dëgg, lu mu duut suñu parti dama koy dénne teg ko ci suuf. Waa Pastef bu fekkee dañu yaakaar nit ñi dañuy jébbalu ci Ousmane Sonko, kenn jébbalu ci Ousmane Sonko. Réew mi doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam. Li fekk muy nekk premier ministre du Sénégal, di diriger réew mi, nekk président Pastef, ni réew mi doxee daañu ci wax. Mais bu fekkee ay nit ñooy toog ci plateau daan ne man fëgg fii taabal ji ne Ousmane Sonko kenn du ko tudd, sama bakkan laaj teg parce que dem naa kaso ñetti yoon. Abdou Nguer di wax mu naan ko sa baay, sa baay, boole ko sa baay. Mais loolu kenn waru ko wax ci plateau bu ñu organisé. Baayu Abdou Nguer du moroom mu Jóob Tayif ba mu koy wax di tudd baayam.
D'accord.
Ma ba dama ne loolu bu amee fii dama koy naxawlu parce que jaarul yoon. Ma ne ko jaarul yoon. Wax naa ko, dama ne ab télévision bu fekkee da nga fay invité nit, ka ngay invité da nga koy yar ay kàddoom. Da nga fi ñëw débat d'idées la, kenn ku ne ne defal say idée ba mu jeex nga continuer dem, parce que fii du xeexukaay.
D'accord.
Mais ñëw fii ci plateau di fëgg sa dënn naan man def naa ko fii benn waay passé bi mu génnee, Aline moo ko génnee plateau bi, kii moo ko génnee plateau bi, Libaas. Est-ce que yoon la? Maanaam dañuy def plateau, bu ñu paree ñu xeex. Yow Ablaye Ndiaye, boo ñëw émission nga doon def te jàmm doo nga tax di tàggu sa njaboot, nit ñëw attaqué la, nga def légitime contre défense, jam ko mu faatu, nga dem tëdd ci biir kaso bi. Émission da koo jar?
D'accord.
Dama ne ku yor kuréelu liggéeykaay da ngay organiser fa nekk képp mu xam ne amoo débat d'idées, mënoo waxtaan, da ngaa bëgg Ousmane Sonko ci soxol bu kenn du ko tudd, demal tëdd sa kër. Parce que Ousmane Sonko réewum Sénégal la, yow di premier ministre du Sénégal, yor suñu réew, di fayee ko suñuy salaire, dawal suñu oto, yor suñu carburant. Ni muy doxalee suñu réew daañ ci wax. Réew mi donn ko ci ndeyam, donn ko ci baayam. Waa Pastef nag bu dee ñoom moom réew mi naa ci xam dara.
D'accord. Léegi man bala maa jox Saa Wolof pour ñu am lu ñu la leeralal, boo seetaanee émission bi bu baax, ki toogoon doon diriger plateau bi, je crois que.
Non, bàyyil man ma kii, parce que man doon naa seetaan.
Yow da ngay far.
Non,
Waaw, yow doon nga seetaan kon.
Da ngay far.
Man doon naa seetaan.
Doon nga seetaan te ñun am nañ ay dispositifs
Voilà, man démb Démb déedéet, non, Mais nag bàyyi ma Mais bàyyi ma quand même ma wax quand même.
Ki la man seetaan naa ko ba mu jeex. Diop Taïf fa tooñ. Diop Taïf moo tooñ. Waxal, moo tooñ.
Xam nga lii rek mooy problème bi.
Xam naa ne doo analyser lu baax ci Abdou Nguer. Diop mu Diop Taïf fa tooñ.
Voilà.
Waxal leneen.
Voilà, man démb
Diop Taïf fa tooñ.
Waaw, allez-y.
Man démb Bi Diop Taïf pare
Yéen a bokk parti, moo tooñ.
Waaw.
la ma woo. Bi ma wooyee taxul ma seetaan ko. Man sama benn xarit moo tax ma seetaan ko. Bi ma ko seetaanee dama ne Diop Taïf moo tooñ. Parce que nag bu dëgg dee dëgg, moo njëkk a wax avancé atu Amadou Ba ci mag mu toll ni moom, te alors que doyen Alla Kane il a 88 ans. Man d'accord ma ñuy wax ci nit ñi seeni at, parce que Sénégal ak seeni at, fekk loi bi bañut ne sàngam ak sàngam. Man dama jàpp ne fi may attaquer loi bi bokk na ci l'âge de 35 ans pour président, l'âge de 25 ans pour député. Dama ci d'accord, parce que mënoo am dëkk boo xam ne ñi fi falu dammeel wala nekk fi ay jogomaay à l'âge de 16 ans ñu fi nekk. Ñun du ñuy tubaab, dañ ko war a def selon ñun suñu ay culture. Dëgg la sax, man bu ñu amoon sax plafonné sax la ñu waroon a def, parce que bu mag yeggee fenn fi ñu taxaw ne na arrêté. Mais comme loolu waxul, l'inverse la ñu waroon a wax. Mais dama ne bi ma dégloo affaire visionné ko, ñi ma fekk ñëpp xam nañ ne man du ma gis kuy tooñ di la far. Abdou Nguer fi Diop Taïf jaar ak moom, jaar naa fa ak moom, mais nit dégguma ci plat bi mu ko waxee.
Ma wax ne tout sauf ça, muy continuer di wax. Man du ma taxaw naan la yaane ma ne takk. Xam nga yow taxaw nañ ci nga di attaqué, ma ne la même bu dee saaga amu problème, mën naa koo xajoo ku nekk, amul problème. Man boo may doon saaga, pour man dama jàpp ne seetu nga teg ne la yow li nga jàpp li ma mën a jotee léegi nit doo ma ko wax, parce que jàpp naa ne loolu yow boo ma ko gënta fonk, gënuma la koo fonk. Te côté boobu la Abdou Nguer jaar laal ma fa. Ba ñu paree mu demee ni mu demee, bu dul woon ak li mu génn dem di toog ci ay plateau di ko wax, amaana kenn du woon dégg ma wax, parce que li xew fii la xewee. Wax na ma ko, ma pare taxaw di ko laaj, mu taxaw di ca dellu. Ba mu taxawee ne Saa Wolof mi ñam ay naan non, moom moo mujj fii wala gis nga fii ñaar bu ñuy xeex, kañuy téye mooy kañ jàpp ne moo ëpp safara. Te ñi ngay wax naan videur libaas mi lu mu fi jariñ démb, man image yi am na ci loo xam ne heureusement que am na koo xam ne daf ko filmer, donte ne kooku mënta àtte, jigéen la, xamoon na ne lii mën naa am. Te man gis naa ko.
Mu jël ay témoins.
Libaas moo téye Jóob ba mu naan ko nangam muy kalaw kalaw yi, parce que Jóob tey ak ni mu toll, ku ko téye xam nga ne kooku suñ lay wax videur wala nangam moo ko téye.
Da koo téye bu baax.
Kanta bi ñuy taxaw ba ñuy jóg, affaire bi di am ke ma nga fële, ñeneen nag ci seeni affaire. Mais mekkul comme confrontation nga xam ne léegi xanaa kon nga ne léegi télé yi nañ def comme nañ daan def ci confrontation, ñëw indi ñaari ponkal ñu taxaw fii. Man nag débat bu mën a def loolu moo tax man Abdou Nguer man maa taxaw ne dootuma bokk ak moom débat, xeebu ma ko, parce que dama xam ne man ak moom bokkuñu nu ñuy waxee. Man dinaa attaquer Macky Sall, mais ci yorinam laay attaquer. Même Farba Ngom, man bu ma gisoon ne dafa sàcc, même bu lay naqari, dama koy taxaw wax, parce que loolu ay fee la te dama koy mën a prouver. Bu ma gisoon ne dafa fen, dama koy taxaw di ko mën a wax, ay fee lay doon te dama koy défendre. Man awma ci boobu problème. Mais quand di Non, xam nga Déedéet, non, xam nga Ablaye.
Pourtant sa waa parti bu Sonko fenee, bu ne day fen, da leen di metti. Man moo tax ñu may menacé de mort.
Ablaye. Ablaye, Ablaye.
Yow da nga ne bu Farba Ngom fenoon, da nga naan day fen.
Ablaye. Ablaye. Ablaye, Ablaye.
Waaye waxal.
Ablaye, man gis nga baatu fen.
C'est que yéen waa Pastef loolu leen yàq.
Xam nga Xam nga man damaa am ku ne ma bu doon sa baay la doo benn bis mu ne doo ko, ma ne ko sama papa bis bu taxawoon fen ma wax ko ko, nit ñi dar gémmiñ, ma ne leen waaye boo xoolee ni ma mel du ma am baay juy fen. Man baat boobu aw ma problème, baat boobu ay fee la, waxal ko nit te defu ko nag moo gën a bon, moo rawee saaga. Koo ko waxal te def ko war na laa yóbbu ci yoon. Moo tax bi ko Suzanne Camara waxee, bi ñu ma laajee fii, dama ne leen fen du saaga, mais attention, bis bu ko waxalee président te président crédibilité lay dundee, bis bu ñu yeggee xam ne du dëgg, war naa dem kaso.
Président de la République sax
Non, Abdou Ablaye Ndiaye, da nga may bàyyi ma wax li may wax. Xam nga da ngaa yaakaar ne boo insister ci li ngay teg damay tàggoo sama sogo. Da nga may bàyyi ma wax, bàyyi ma rek. Bi ngay wax dama laa bàyyi nga wax, parce que dafa am loo wax loo xam ne seedeel dama ci doon seede. Bu ma waxul dëgg man du ma gor. Fii li ngay wax, libaas daf fi nekk. Libaas moo tee Diop Taïf. Diop Taïf bi mu yegsee dóor na Abdou Nguer. Abdou Nguer, gis naa léegi li ñuy wax ci journaliste seen TV, léegi lañ bind ne urgent, Abdou Nguer poignardé après son émission. Lii ay fen la. Te C'est non, xaaral tuuti rek Ablaye, dañuy waxtaan.
Léegi lu ko gaañ? Lu ko gaañ la?
Waaw, non, waxuma gaañ nañ ko wala gaañ. Non.
Dañ weddi.
Ablaye, est-ce que doo Pour débat bi.
Dañ ko jam. Dañ ko jam.
Jamuñ ko. Non, Jamuñ ko.
Mais loxoom dagg na.
Non, mais tuuti.
Loxoom dagg na.
Non, xam nga.
Li nga bëgg a wax ak Sen TV, Abdou Nguer dañ ko gaañ.
Non, Mais Ablaye kii.
Il faut être solidaire, dañ ko gaañ.
Non. Non, xoolal. Xoolal.
Dañ ko gaañ.
Xoolal Ablaye.
Dafa gaañu.
Rus naa la trop nag.
Man rus naa la, mais li nga wax ne Sen TV dafa fen.
Non, non. Waaw, mais bi ngay wax bi ngay wax.
Dañ ko gaañ.
Mais bàyyi ba ma daaneel nga wax ko.
Yow wax nga fi émission bi yëpp yaa ko wax, ma di la déglu.
Bàyyi ba ma daaneel nga wax ko.
Li nga ne Sen TV day fen, dañ ko gaañ.
Waaw, jëlal kàddu gi.
Abdou Nguer dañ ko gaañ.
Jëlal kàddu gi léegi.
Abdou Nguer dañ ko gaañ.
Léegi jëlal kàddu.
Dañ ko gaañ.
Non, man
Dañ ko
Non, Aliou, Aliou, bàyyi ko mu wax ba pare jox ma. Léegi waxal.
Dañ ko gaañ. Xoolal, saa yoo ko bëggee weddi fi dem doo leen fi chargé kenn. Abdou Nguer dañ ko gaañ. Il faut être solidaire.
Ablaye, yow da nga am problème. Ablaye, kon yow Ablaye léegi amatoo argument.
Yaa moom yéen bokk fa liggéey. Yéen bokk fa, am na argument kay. Dañ ko gaañ.
Waaw, léegi Aliou.
Dañ ko gaañ.
D'accord.
Sowa acte sauvage bi waa Pastef nekkee ci réew mi ngeen war a bàyyi.
Xam nga man
Vous êtes là de piété les Auchan, taali station, yàq réew mi, taal amphithéâtre, nekk fi dafa gis seen dënn naan ku wax Ousmane Sonko.
Wallaay.
Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal.
Arrêté émission bi bopp.
Léegi
Kon bu fekkee ne déglu
Yow wax nga fi une heure de temps.
Non.
Fi toog naa fi, yow da nga wax, yow toog jël nga fi Waaw.
Non, mais
Ablaye, May ñu.
Demal. Xoolal, toog naa fii muy toog di wax lu tekkiwul dara.
Ndànk,
Ba zéro ba une heure ma di ko seetaan.
Waa non, Ndànk, on se calme.
Ñaata la wax fi? Ñaata la wax fi?
Ablaye, on se calme.
Non, xam nga tey koy def, mais dañuy dégloonte quand même.
Ñaata la wax fi? Yow wax nga fi, yow émission bi yaa ko wax.
Ablaye.
Waa léegi waxal.
Man boo fi ñëwee
Waa léegi waxal léegi ma déglu.
Ablaye, on se calme. Xam nga nag Waaw, wax nga ba pare.
dama ne Abdou Nguer dañ koo tooñ. Te yéen waa Pastef seen acte sauvage yi ngeen teg ko ci suuf, moomoo leen nit ñi.
D'accord.
Moomoo leen Sénégal.
D'accord. Léegi yow waa léegi
Man moomoo leen Sénégal. Mais boo ne Abdou Nguer dañ ko gaañ. Dañ ko gaañ.
Waa léegi yow boo daanelee.
Moom fekkee wul ne kenn poignardé wu ko. Lu tax waa tey Sen TV ñoo tey ne dañ ko poignardé?
Mais yow Mais yow tam fekke woo te nee nga dañ koo gaañ.
Dafa gaañu. Moom fekke wul mu bëgg a wedd. Lu tax mu bëgg a attaqué waa Sen TV?
Yow da nga da nga ni dañ koo gaañ.
Ma ni la ndax dañ koo gaañ.
Dafa gaañu.
Non mais Aliou, Aliou, da nga koy bàyyi mu wax ba pare, bàyyi ko mu wax ba pare.
Nga ne ma ci li mu wax
Dafa photo baa ngi fi, affiché leen ko.
Il faut ma laaj
Waaye ne bàyyi mu wax ko ba pare.
Si gaañ Gaañu na, mais dañ koo gaañ bi dafa am baat boo xam ne boo ko waxee da nga naan dañ koo
Affiché leen ko.
Koo gaañ, waaw kay.
Waaw.
Amul problème boobu. Xam nga lu ko gaañ? Xam nga lu ko gaañ, ma wax la.
Dama laa laaj Poser question bi.
Sa foofu am na verre.
Waaw.
Am na verre wala amul verre?
Waaw.
Fii amul verre.
Waaw.
Xam nga lu tax amul verre? Parce que verre bee toj.
Waaw.
Li toj ko gaañ.
Loolu yow da nga ko fekkee yow. Moom waxul lool.
Ma ne waaw, non, mais li mu wax man. Yow nee naa la man gis naa vidéo léegi.
Waaw. Mais loolu moo am ci kër Waaw, moo
Ñoom caméra yi. Waaw, non, waaw, d'accord naa. Li ngay wax, non, xam nga man li ngay wax man dama ko d'accord.
Ñun mosuñoo
Li ngay wax dama ko d'accord, te li ngay wax naan videur.
Ñun duñu chercher loolu sax.
Libaas mais bu teewul woon Diop Taïf, loolu amu fi, ngànnaay jógu fi.
Ouais.
Poignardé, xam nga luy poignardé?
Mooy jam nit.
Voilà, loolu rek laa weddi.
Voilà.
Te li Sen TV di wax, loolu lañ bañ ci journaliste.
Tam loolu ñu Ouais.
Warut a déformer. Demal ci article 13, kaay kaay ñu avancé, ma wax la. Xam nga man Yàlla xam na ne gis nga Ablaye, man Yàlla xam na ne gis nga parfois man yenn yi nit ñi, ñenn nit ñi liñ man.
Saa li nga woon wax sa waa parti.
Non, may ma, non, loolu leneen la, non, loolu leneen la.
Loolu nga war a wax.
Waa léegi boo bàyyee
Réalité gi waa Pastef nekkee nga war a wax. Article yi ngay wax ni yëpp bu yedd sa waa parti moo ko gën.
Non, Aliou.
Wax leen dëgg.
Mais yow ñun ñaar ñoo toog.
Li ñuy def du dëgg. Wax leen Wax leen dëgg.
Mais ñun ñaar ñoo toog. Mais ñun ñaar ñoo toog.
Waxal sa waa parti Bu doon waa APR dama leen di wax li ngeen def tegaluñ ko fenn.
Mais ñun ñaar ñoo toog. Est-ce que bàyyi nga ma ma daaneel? Est-ce que bàyyi nga ma ma daaneel?
Waaw.
Yow nee woon nga ma du ma wax ne diwa tooñ, bu diw tooñee du ma ko wax. Pourtant wax naa ko déjà, wax nga lu dul dëgg te mënoon ngaa bàyyi loolu, mënoon nañ ci bañ a fekk. Te maa ngi fii wax naa fi ne li ma dégg, Diop Taïf moo tooñ parce que moo jóg njëkk a wax ci Amadou Ba nangam ak nangam.
Mais moo causé ba Abdou Nguer gaañu, moo ko tooñ causé ba mu gaañu.
Waaw non, dama ne la moo ko tooñ.
Lu mën a xew mooma, parce que bu ko tooñul woon Abdou Nguer du gaañu.
xam nga Xam nga léegi Ablaye, yow tamit yaa ngi may tooñ parce que ñu ngi seq débat.
Abdou Nguer du Dama ne bu doon woon Diop Taïf moo provoqué Abdou Nguer, Abdou Nguer du gaañu.
Waaw, Mais faaw Non, moom laay wax, d'accord naa.
Lu dal Abdou Nguer cause ba ci Diop
Waaw, il faut
Gaañu, yaa ngi naan gaañu, mais Sen TV bindut loolu.
Waaw.
Sen TV daf ne poignardé.
Waaw, poignardé la, dafa jam.
Non, non, du loolu. Waa léegi may ma léegi.
Mën na ko ba wax mu daanu ci jam.
Mais léegi Sara Ablaye, wax dëgg Yàlla bëgguma di bokk ak yow débat. Ba pare di jóg di dem Wala naan xam nga man maa ngi ne du ma bokk ak Abdou Nguer débat parce que dafa am lu tax.
Waa Sen TV nga bëgg attaqué, attaqué leen. Waaw.
Mais yow bul tax ma yegg foofu.
Man bu la neexee.
Non, mais bu ma neex.
Bu la neexee.
Non, Ablaye.
Waaw, yow Aussi.
wax dëgg Yàlla seq nañ lu raw loolu. Taxaw nga wax ko ba taay.
Waaw.
Mais bul ma yóbbu foofu. Fi ñu si liñ seq man ak yow. Bàyyi ñu kon di ko seq. Wala ngaa bëgg mu ñaaw.
Nga wax sa waa kër.
Non, man.
Man sama waay nga, mais waxal waa Pastef.
xam nga non, boo dee sa yow xam nga ne yow boo meloon ni man.
Man xam naa ne am nga xol bu yaatu.
Non. Non,
Mais wax leen ko.
Yow xamoo loolu. Parce que gis nga wallaay sa doom da lay seetaan.
Non.
Wallaay rusal rusal yow sa doom bi la mën a seetaan. Bàyyi ma wax.
D'accord. Allez-y.
Article 13 ci code de la presse daf ne le journaliste et les techniciens des médias ne doivent pas déformer les faits, publier des informations, des documents, des images et des sons dont l'origine n'est pas connue d'eux. Nekkuñ fi. Man nga ma wax ne xaw nekkuma fi. Pourtant man ñëw naa def li ñuy wax balluwaay source. Xool ñi mu concerné. Ka nga xam ne moo toogoon di animer débat bi ak la mu ca yor, man xam naa ko te ñoom amuñ ci loolu. N'est pas connu de mu ne dénaturer un texte, un document, une image et un son ou l'opinion d'autrui donnée très précisément comme telles les nouvelles non confirmées. Lii mu ne ils ne doivent pas signaler les montages d'images, les montages de sons et les images d'archives. Même foofu dañ la wax sax bul ko kii, mais lii ñu bind ak li am fii mais du dëgg. Kon tey même Sen TV bu ñu leen doxoon tey ci baat bii, parce que boo nee poignardé, surtout mu nekk opposant, man dama jàpp, dama taxaw fii wax ne gis nga man même bi ko Abdou Nguer di nettalee ba keneen laaj ma ci, mënatuma noppi. Dama ne loolu fieru ma ci parce que jàppoon naa ne am naa sago boo xam ne même bu doon ci sëñ Touba la ñu wax yenn yi sax, jàppoon naa ne am naa sago parce que sëñ Touba avant muy jël yoon wi lu ne dégg na ko te ba nëga ni Yàlla nga koy fayul. Kon bu ma nekkee tam même bu ma nit xawee laal foofu sax waroon na maa bañ a kii, mais xaw moo ne man xaw na maa am ab jël bi tax ma def la ma def.
Mais Sëñ Tuubaa kay bokk ci nag.
Kon waaw, non, kon non, mais ci loolu la ma laal. Abdou Nguer ci loolu la laal sama pas-pas.
Foi ak ngëm-ngëm moom kenn du
Foi ak ngëm-ngëm foofu la laal sama pas-pas, ma taxaw wax ak journaliste yi parce que tamit foofu dañuy wax ne gis nga gars yi même fii suñu kiyee ba suñ dënn di kii buñ teeloon a coupé son yi tooy la ñeneen daal ñëw gën a wax parce que parfois médias yi, ah, Saa Wolof a écrasé, Ablaye Ndiaye a écrasé, débat ou la nangam nangam. Bon, loolu xorom la ci. Mais parfois loolu dana tax lu mel nii di am. Man maa tànn koo xam ne bu ma jàkkaarloog yow Mën naa tax ma yegg foo xam ne neexuma, parce que man problème bi, man bu dee maîtriser sam bopp rek, Ousmane Sonko mënut a dégg ba dégg lu raw lam daan dégg avant muy nekk président. Te jamono yii la Abraha waxoon wala la Abu Mutalib waxoon Abraha laay wax. Ba mu ko waxee ne ko ñëw di jëli gileemam, mu ne ko yéen seen kaaba googu laay ñëw di daaneel, mu ne ko kaaba gi am na borom. Ousmane Sonko am na pool d'avocat. Jamono bii man défendre ma ko ci wàllu ku ko saaga wala keneen ku ko wax wala nangam ak nangam, parce que am na ku fi toog, ñoom ñi ngi taxaw di la xool baat ci baat. Soo ko jàllee loo ko war a jàll, man damay jàpp ne buñ la baal, parce que dañoo war a taxaw nit ñi fexe civilisé waat. Lenn tamit Diop Taïf daf ko wax tamit te ñu defar ma ko, mooy bi mu waxee Sonko mu ne ko teg fa sa baay, maanaam tegal Sonko sa place papa, loolu waxin la. Mu ne ko du ma fa teg sa baay laa fay teg, jublu ci Sonko. Xam nga même foofu tamit mënoon nañ ko wax ne ko li nga wax, moom it mënoon na ko tontu ne ko li nga wax Amadou Ba teg fa sa baay. Man mii lu may wax nit, Yàlla xam na ne bu doon sam papa ma wan ko wax, lu ma wax nit rek mën naa ko wax sam papa. Lu ma wax Macky Sall mën naa ko wax sam papa su fa sam papa yeggoon, parce que bu fa yeggoon mooy du baay ju baax, te man baay ju baax moo mérité jur ma.
Moo tax ñu li ñuy wax Sonko ñu koy wax.
Non, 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 xam nga Ablaye, Ablaye, déedéet, dama non, man laa lay wax.
Sonko baaxul, moo tax ñun ñu koy wax li ñu koy wax, moo tax lii metti waa Pastef.
Xam nga Ablaye, Ablaye, yow da ngaa desee dégg.
Waaw, yow Macky Sall mi ngay ci tudd, danga ne Macky Sall baaxul sa baay.
Yow da nga am problème, yow da nga am problème.
Ma ne la Ousmane Sonko moo gën a bon Macky Sall fuuf te yaa ngi koy défendre.
Yow xam nga waa léegi kay, léegi kay waa moom laa lay wax.
Noo mën a baaxalee Macky Sall ba doo ko teg sa baay, bëgg a jël baay Ousmane Sonko bëgg koo baaxal?
Xam nga Ablaye,
Yow ki gën a bon ci réew mi laa wax di Ousmane Sonko, mënoo doo fi budul baaraam Macky Sall de ni noteel keneen.
ma ne
Dama ne Ousmane Sonko laa wax moo gën a bon ci Sénégal te boo xëyee moom ngay défendre.
ma ne
Dallu Macky Sall laa wax moo gën Ousmane Sonko.
waaw, loolu sénégalais yi waxuñ ko, loolu sénégalais yi waxuñ ko, loolu Wallaahi bu sama baay, wallaahi bu sama
Kon soo nee Macky Sall bu doon du ma ko takkaleeg sama li may wax Macky Sall bu dee sama baay meloon ma bañ. Yow Firawna moo gën a bon te am na mbooloo am mel na ne Ousmane Sonko meloon. Waa waykat yaa ngi fii, li Ousmane Sonko dajale la ñuy dajale. Yàlla mën naa gis ko bon mu may ko mbooloo. Bu dee mbooloo rek a tax am na ñu amoon mbooloo ak yor àdduna bi te bon ne Ousmane Sonko.
xam nga xam nga yow da nga yow da nga xamul da yow bu la Macky Sall gënalee sa baay, man Ousmane Sonko gënalu ma sama baay.
Ousmane Sonko mbooloo mi taxul mu baax de. Firawna mu ngi fii, saytaane ngi fii, li ko Yàlla may mayu kenn. Waaw. Man Macky Sall gën lu ma sama baay, mais doo jël Ousmane Macky Sall naan yow Macky Sall Macky man du ma man dabaa du ma jënd sama baay de. Sama baay dama ko fooy ba ko teg daal.
Ah, pour li ma ne bu li Macky Sall di def bu ko sama baay defoon, li Macky Sall di def bu ko Ousmane Sonko defoon, ma jàkkaarloog moom bàyyi ko.
Da nga ne bu ko sama baay defoon. Waaw. Waaw. Ousmane Sonko li mu def moo gën a bon, moo taal moo dafa yow Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du référence.
Waaw, non, waaw, yow convaincre ma ci loolu. Dama ne wan ma luy tax nga ne ma Ousmane Sonko du référence.
Ousmane Sonko du référence.
Bis boo ko xamee mel ni nga mel.
Ousmane Sonko Ousmane Sonko ñàkk na jom ba jël dem Sweet Beauté, ñàkk jom ba fenal Mame Mbaye Niang, génn di ñàkk fayda ba ay sénégalais dee ci.
Yow da nga am problème. Xam nga yow da nga am problème.
Aw ma problème.
Yow da nga am problème ci
Yow Ousmane Sonko, le sénégalais le plus mauvais de
D'accord.
bon.
Léegi pour ñu bañ a basculer débat
l'histoire de notre pays, c'est Ousmane Sonko.
Xam nga yow da nga
bi,
Dama ne si Ousmane Sonko
am problème mu da nga am problème mu
waa
kenn du ko cité ci débat.
dégg-dégg.
Le malheur de Sénégal, c'est Ousmane Sonko.
jàppale ma ci rek. Waa léegi
Yow
Ousmane Sonko du référence.
jàppale ma parce que ñu ngi woon ci cadre.
sénégalais yow waxuñ loolu.
Sa sénégalais
Man waxuma loolu.
Non, non.
yow Firawna ak seytaane Yàlla may na leen. Sonko ay seytaane, waaw.
Firawna ak saytaane Yàlla may na leen.
C'est maytaane Yàlla mën naa may Sonko di.
Ah bon? Waaw,
Je suis vraiment désolé.
Taxu koo baax.
léegi xam nga loolu
Firawna ak seytaane Yàlla may na leen.
Je
loolu say kàddu la.
Waaw.
Man dama amul problème mu
suis vraiment désolé,
Waaw.
man dama amul problème mu non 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 non, man yóbbu ma ko fenn foofu taxaw.
mais débat bi war ñu ko yóbbu foofu yëpp. Non,
Moo fi tudd Macky Sall ne bu bonoon na nangam.
Non non, dama ne la, dama ne la,
Macky lay bàyyi fee.
waa bul dugg foofu.
dama ne la, dama ne la, dama
Macky lay ki teg fee.
Ah, yeggaleel fi nga nekkoon saa wala
ne la.
Nga
comme
Xam nga man c'est que fi
continuer.
ça, parce que foofu fi ñu nekkoon am na
may waxee mooy
Doo ko cité ci Macky de moom da nga seet keneen.
solo trop.
xam nga Ablaye, da nga war a taxaw pour débat am quoi. Bu débat amul nañ ko dagg.
Dañuy débat. Nattal ci Sonko.
Non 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 non,
Non, attendez, waa
Nattal ci Sonko.
ce n'est plus la peine muy continuer.
defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal nànk,
Nattal ci Sonko.
Non, ce n'est plus la peine débat bi di continuer, amatul sens.
defal nànk.
Nattal ci Sonko.
Ablaye, dafa am ci lu ñu nekkoon loo
Non non, amatul
Si débat lañ
xam ne waa
benn sens débat bi di continuer.
nekk Aliou, mais na ko natt ci Sonko, bu mu ko natt ci Macky
defal, waa
Am on a
Sall.
taxawal, waa taxawal,
déjà fait une heure, waxoon nga ne bu une heure passée jeex na sax
Man kay pare naa.
waa taxawal.
déjà.
Xam nga dafa am loo xam ne yow yaa ko ci dugal.
Coupé li mu jeex. Non non, soit débat bi day taxaw rek parce que bëggul débat bi continuer. Voilà.
Dafa am loo xam ne yow yaa ñu ci interpellé, yaa ci dugg. Te bi nga ci duggee itam ñun dañ ci am part de responsabilité. Boo ñu ci citeel ñun en tant que Sen Teranga TV, pour wax la ni la ñun fii bëgguñu kenn ku fi dara ñëw, maanaam nga ñëw fi dara wokk la fi, wala mu xuri la fi, wala ñaar nekk fi ay ennemi ba faw. Am na lu fi xewoon ci kooru daaw. Ñun dañ cee taxaw taxawaay boo xam ne ci suuf bu ñu neexoon ñu def yeneen seen yi. Bëgg bad buzz, dañuy jël image yi divulguer.
Dëgg la.
Mais dañu préférer bañ.
Mouhamed sax moo mujj bañ parce que leen tamit Mouhamed def na ko.
Voilà.
Bi Jóob taxawee di xaar kee libaas dafa ñëw jublu ci Jóob mooy ci suuf.
Mu ngi noonu.
Te liñ ma nettali ñoom ñëpp ma taxaw ak vidéo yi ma gis. Bi ñu yeggee mu jël Jóob téye Mouhamed jël Abu Ngeer ne ko du ma la fi bàyyi, yóbbu ko ba këram.
Ñun yooyu rek la ñuy dem.
Su ko bàyyiwul woon, xam nga man moo tax tëkku nit baaxut. Wàcc même man gis nga même bu ñu doon xeex bu ma paree du ma la tëkku. Parce que tëkku nit li tax mu bon mooy gis nga boo wàccee keneen mën na koo dégg doon noonam.
Mu appliqué ko.
Ñëw la nga ko waroon a def mu def ko après coow li topp la.
Mu appliqué ko. Yow la ñuy waxal.
Yow la ñuy waxal. Gis nga coowul waa sa kii nu mu Aziz Dabala ak Nabou Leye, lu tax Nabou Leye dem kaso?
Effectivement.
Entre 12 heures wala nangam moo tax tëkku. Man gis nga man néew ma du ma xeex de, mais lu spontané lay nekk.
Mais bu jeexee, jeex na. Gis nga, tëkku moo baaxul. Man dama jàpp ne argument bu ñu ko amee, mën nañu argumenter, mais déformer.